Ñu ngi leen di bàyyi xel, ziar nag ñëpp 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 ci julli ji ñu jógee, borom kër gi di ko ziar, di ko jaajëfal, parce que chef d'entreprise bu génn ci Tabaski bu ni toll ak ci contexte crise bi, boo déggul këram kenn wax, xamal ni yenu na coono boo xam ne waxu ko kenn. Muy Bougane Gueye Dany, jàmbaar dëgg la. Li may faral di wax, Bougane Gueye Dany jàmbaar dëgg la. Ñi nga jàkkaar lool, ñi fi toog ñoo la ko seedeel. Ousmane Sonko moo ne ñu jàmbaar dëgg nga, sa njàmbaar rek, sa fulla ak sa fit moo taxoon Macky Sall di la sonal. Ousmane moo ñu ko wax de. Ousmane Sonko moo dugg fii, yéeg ci étage bi, ne ñu yéen a ko sauvé ci Adji Sarr. Ousmane Sonko toog bureau ne foo lañ fa lañ créé M2D sa bureau fii ci këram fii. Aboyeur yi ëpp doole ci projet Ousmane Sonko bi ci kër gi lañ leen xàmmee. Kon nag jàmbaar nga, parce que ku yenu ay nit, yoral leen salaire, te foo dugg nag fekk fa sa ancien employé palais ba, sa ancien employé pa yor yor, sa ancien employé. Donc jàmbaar nga. Bés yu mel nii dafa baax ñu jaajëfal borom kër yi. Donc di ko ziar bu baax, di ko ñaan li mu yenu, Yàlla na Yàlla oyofal yen wi. Personnel bi aussi tamit, Yàlla jàppale leen. Di ziar nag kilifa diine yëpp,